Gaay yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp. Kaay leen ñu lakk yàpp. Comme tey moom journée lakk yàpp la, féexal xol yi. Ñëw leen ñu lakk yàpp, féexal xol yi. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp nag, di leen ñaanal jàmm, di leen baalu àq ci julli gi, di leen baal àq, di wax Yàlla nañ Yàlla boole jéggal, defal ñu yiw yu yaatoo yaatoo yaatu ci barke yonente bi. Di ziar ñëpp nag ci bisub julli gii, di wax Yàlla na nu Yàlla alagal saay-saay yi, saay-saay yi nga xam ne ñoo bëgg a ñëw xañ ñu sunu àq ak sunu yelleef. Yàlla na leen Yàlla xalak, Yàlla na leen Yàlla xalak ba ñëpp xam ne ñii xalak nañ leen. Ñu ngi leen di jaajëfal nag bu baax a baax a baax a baax a baax nag ci julli gii, di wax déwén ci heure bi buñ koy def, Yàlla nañ ko defandoog sunu président bu sell bi nga xam ne tey jii nii maanaam moo tiital gaa yi, yëngal seen furu fara, wàññil tuuti, yëngal seen furu fara yi. Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, di ko ñaanal tamit sunu bopp ci Tabaski gii. Di leen wax ne ren moom, wax dëgg si Yàlla, yéen a ko gisandoo. Mais nag ñu sant Yàlla it bu baax a baax, sant Yàlla bu baax. Lépp luñ ci ñaan ci aw yiw rek, Yàlla na ko Yàlla nangu, ful ko. Yàlla alagal ñu waa kër ñàkk jàmm. Yàlla na leen Yàlla xalak, Yàlla na leen Yàlla xalak waa kër ñàkk jàmm. Yàlla na leen Yàlla xalak, Yàlla na leen Yàlla xañ jàmm. Waaw, Yàlla na leen ko Yàlla xañ. Ni ngeen fi nekkee daal di bundu xatal nit ñi, di leen tëj ci kaso yi, di leen maltraité, di leen fenal, di leen waxal yoo xam ne dara amu ci. Yàlla na leen Yàlla xalak, parce que gàddu ngeen sunu àq, sonal ngeen ñu, sonal ngeen ñu, fàtt ngeen ñu. Yàlla na leen Yàlla xalak. Ñu ngi leen di ziyaar nag bu baax ci bisub julli gii, di ñaanal jullit yépp jàmm. Ooy Alexandre, di ñaanal jullit yépp jàmm nag, di wax Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla defal leen tawféex. Ñi nga xam ni ñoo nekk ci kaso yi, nga xam ni dugguñu ci kaso yi ngir dañ doon jaay yàmba, dugguñu ci kaso yi ngir doon violé, dugguñu ci kaso yi ngir doon escroc, dugguñu ci kaso yi ngir dañ doon def lu ñaaw. Dañoo dugg ci kaso yi ngir baatu dëgg lañ yëkkati. Dañoo dugg ci kaso yi ngir Sénégal ñu mën a feebar faju. Dañoo dugg ci kaso yi ngir dénoncer li nga xam ne tey gouvernement bi moom la nekkee ngir jël alalu réew mi di ko pasar pasaree ak i ñeñam. Ñooñu ñëpp Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Mais jàmm jooja nag Yàlla dina leen ko defal ci kaw ñun askanu Sénégal ñu booloo jug, xam ne ñooña la leen fa dugal dénoncer li nga xam ne ñun ñëpp ak ñoo ko bokk, di ut jàmm joo xam ne it bu ñëwee sunu jàmm la ñun ñëpp. Ñooñu loolee leen fa dugal, te ñooña nag la leen fay génne. Ñun mbooloo mooma nga xam ne ñoo nekk ci biti, ñuy ñaan ñu am jàmm, di ñaan ñu man di feebar di faju normal ci dëkk bi te duñ sonn, di ñaan doon xeexit ngir dëkk bi dem beeg dikk bi mën a yomb, di xeex ngir gaz beeg pétrole bi ci réew mi tey, zircon beeg phosphate beeg marbre bi tey mën na yomb si ñun. Ñooña xeex booba ñu doon xeex pour ñu mën a génn fee ñu nekk, génn bu gaaw, mooy askanu Sénégal il faut que ñu jug, il faut que ñu jug. Kon nañ leen gën a bàyyi xel, di def ay vidéo si ñoom, wax dëgg si Yàlla, di leen fàttali ci xelu nit ñi nga xam ne seen xel dafa gaaw a fàtte. Loola yépp li ko ëpp solo mooy ñu am ab taxawaay bu mat sëkk ci seen ginnaaw, nekk benn bolok jug ngir Macky Sall mën a teggi tey ji naqar wi nga xam ne teg na ko ci seen kaw, teg ko ci seenu kaw njaboot. Ni mu ko tegee ci seen kaw njaboot mooy xañ leen seen papa, xañ leen seen jëkkër, xañ leen seeni doom. Bari na ci ñoo xam ne xañ nañ leen seen jëkkër, bari na ci ñoo xam ne xañ nañ leen seeni jabar. Loolu tey nguuru Macky Sall tegu ko fenn. Te boo xoolee ñooñu ñëpp tey loolu leen dal, di jàppale Pastef dong la, nekk ay sympathisant, di wax dëgg, di wax li nga xam ne tey Ousmane Sonko ab programme la boo xam ne fas yéene na koo indi ci réew mi. Kon jaay doole gi ci réew mi dafa war a mën a dakk, xoqatal gi ci réew mi dafa war a mën a dakk, nappaate gi ci réew mi dafa war a mën a dakk, dafa war a mën a dakk. Parce que wuruñoo mën a nekk ci ab dëkk tey jii nii maanaam di jaay doole, kenn du wax dëgg, ku wax ñu jàpp tëj, mayuñu nit ñi jàmm, xañ leen seen àq, seen yelleef, teguñu ko fenn, teguñu ko fenn.
Teguñu ko fenn. Ñun askan wi nag, nan gën a yokk sunu taxawaay, nan gën a yokk sunu taxawaay, gën a xam li ñu bëgg, gën a yokk sunu doole, te xam ni tiitaange nekkul ci ñun, tiitaange ci ñi mu nekk ñëpp xam nañ ko. Seen duul yi ngeen fi nekkee nag, ñun ñu ngi leen di déglu ak yor sunu cocktail molotov ak dajale sunuy pono ak toog di leen xaar ak fas yéenee taal dëkk bi. Loolu moom gis nga fi mu ne moom taal dëkk bi ak nii ñuy lakkee sunu yàpp wii di ko mariner di lekk fi mu ne lan yamale. Gis ngeen Tabaski ren gii, sénégalais yu baree ngi doon wax nii ñu toogee fi mu ne nekk ci sunu lakk yàpp yeeg nekk ci sunu yenn xamul ni lan mën a ñëwee taale dëkk bi léegi léegi. Du dara si ñun, du dara si ñun. Gis ngeen nii ñu tiimee xale yi di ci teg yàpp wi nii di ko lakk di lekk ci Tabaski gii, noonu lan mën a taale nday dëkk bi léegi. Kon bu leen ñu indil ay diabolisation. Ku fi wax tey jii nii maanaam alerte ni sëriñ si dañoo war a ñëw, ngeen taxaw day saaga fii, déggu leen fi kenn koy saaga. Ñun ay taalibe leen, gënoo leen ñoo bëgg maam Limaamu, gënoo leen ñoo bëgg Seexu Tiijaan, gënoo leen ñoo bëgg Seexu Canaba, gënoo leen ñoo bëgg sama maam ma Mbay Gajaga, gënoo leen ñoo bëgg kenn ci réew mi. Seen duul yi ngeen nekke, bàyyi leen ko tawax ci réew mi. Seen fen yi ngeen nekk, seen caaxaan yi, bàyyi leen ko, ngeen ñëw ñu wax ci réew mi ngir réew mi jag. Réew mi dafa rafle dëgg, dafa rafle dëgg, lool la. Waaw, tey nag live bi du gudd, damaa ñëwoon rek pour ziar leen, di leen wax ni ñun wax dëgg si Yàlla, comme ni ko ku sell ke waxee, nan Tabaski si jàmm, lakk sunu yàpp si jàmm. Kon ñu ngi si jàmm, ñu ngi si jàmm. Dan looy wax sénégalais yi? Baye Madina, Baye Mbacke Madina loo nag, tey dama lay wan sa doom ji. Waaw, dan loo laa lay wan sa doom ji, wanaale ko nag sama mbokk yi nekk Touba, di leen wax ni Boy Malika ab taalibe la, mënoo leen koo génne ci yoon wi. Yoon wi nag moom ni mu amee ay Muudu Kara, am ay mbaam Seex Mbàkke, noonu la amee ay Boy Malika. Waaw, dëgg la, ni mu amee ay Muudu Kara, am ay maam Seex Mbàkke yooyu nga xam ne tey naan ay yes, nga xam ne taxawaay bi nga waroon a am mooy ñun taxawaay bii ñu am jamono ji, nga xam ne ndoxum Tuubaa mi ni mu manqué tey jii nii, maanaam Antoine Diome jël tiktokeur yi di leen jox ay 300 000 ci lu dul dëgg. Yow tey maam Cheikh Mbacke ay yes, taxawaay bi nga waroon a am, ma man de lii laay xeex. Serigne Touba kat lii la doon xeex, ak ger, ak ger la doon xeex, ger ci lu dul dëgg. Ger nit ki ci dëgg sax dafa daganul, bay ger nit ki ci dulul dëgg. Dëkk bu toll ni Touba tey, nga xam ne la fa nekk ci ay forage, nga xam ne tey Tabaski gi nga xam ne askan wi dañuy soxla am ndox balaa ñoo julli ji mën a sangu, buñ ñëwee xar yi dañ leen a war a mën a sang, jox leen ndox ñu naan balaa ñu leen a mën a rey. Xale yi war a mën a sangu ngoon, ndeysaan, dem seen kër tonton yeeg seen kër maam yi, sañse ba jekk, ñaani ndéwénal. Mais Tabaski ren gii di ngeen gis Touba paa bu sol ab garaam bubam di xëbër xëbër yi te sanguwul. Di ngeen gis Tabaski ren gii Touba maire bu sol ab ganilaam di xëbër xëbër yi ca mbedd yi te barke Yàlla sanguwul. Di ngeen gis xale yu bari ndeysaan sol seen ñaw yi ba mu jekk, sol seen dàll yi ba mu jekk, te Yàlla xam na ne sanguwul. Te lii may wax kenn du ko weddi, lu am la, lu nit ñi teg seen bët la di ko dund actuellement nii. Kon loola nag bu amee ay nit yoo xam ne dañuy ñëw làqatu ci sunu maam Serigne Touba ji nga xam ne sunu maam la, di sunu maam ay ruu, sunu maami ruulan, parce que léeg-léeg ñu jaamu Yàlla ba toll foo xam ne dinañ am yaqin goo xam ne tey jii nii maanaam ci ñoom, te yaqin ak yaakaar bokkul. Noonu la demee. Ñun nag duñ ci am yaakaar, yaqin gu wér lañ ciy am. Kon sunu maam yooya tey jii nii maanaam ñu bokk seeni dëkk, tey jii dafa jot tey askan wi waruñuy dund ci ay maanaam souffrir, waruñuy dund ci jafe-jafe, waruñuy dund ci ñàkkum ndox. Saxaar si saxaaru si yàpp si la tey, xam naa fépp la. Sénégal nag li tax mënu leen a am yàpp wu neex bu ngeen di lakk nii ngeen nii, maanaam yéen saxaar ngeen ragal, moo tax yàpp wu baax mënu leen koo am. Fi mu ne da ngeen koy teg ci taal ba mu ñuul kuk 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 kuk, te yàpp wi mu ngi mel ne lu ñuy door a fees, dafa ñor, dañoo lekk fi mu ne ba kaaw, fi mu ne di ko baaral aj ko ci kaw nii. Ci kanam tuuti taal bi la ñuy jeqiwaat rek wàcce ko. Da ngeen a ragal saxaar, moo tax yàpp bu baax du ngeen ko lekk. Non, li may wax sans caaxaan de, da ngeen a ragal saxaar. Mais damaa xam ne Sénégal ni leen Yàlla mayee moutarde bu baax, may leen soble bu baax, seen marine moom moo dàq lépp. Mais bu ngeen lakkee yàpp wi rek mu mel ni sama kol gii ñuul ku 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 ku, barke rasulaay. Waxuma la yàpp wi, mais faar yi sax day dem ba wow kongu ñuul. Bu leen reetaan waay, du pour ree, dëgg la, bu leen ree waay. Man a Boy Malika, bu leen ree, jàpp leen ci rek. Xam nga wóor na Yàlla du ay caaxaan, dee leen ko lakk muy baax. Xam nga xam ni jouru Tabaski beeg lendemain Tabaski gi, 3 fan yooyu boo ko noppaloo noppalu boobu, xam nga tëdd di nelaw, lekk saw yàpp, soble bu ñuul bi, marine bi, yooyu dafa am solo. Bàyyi leen yàpp wi ngeen di jël di ko saaf.
Bàyyi leen yàpp wi ngeen di jël di ko saaf. Yàpp da ngeen koy lakk mu tooy, am ndoxam. Bàyyi leen tamit balaa ngeen a jël yàpp wi raxas koo raxasa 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 raxas ba yóbbu li nga xam ne tey jii moo la waroon a téye vitamine bi. Bàyyi leen loolu. Bi may nekk Sénégal dama doon dégg ñu naan tubaab ak a yambar, yéen a mën a fen, tubaab yi dañoo am doole de. Yéen ñi nekk Brésil fii laaj leen seen mbokk yi, tubaab yi fii da parce que ni ñuy lakkee yàpp la. Fi mu ne tey jii yàpp yi fi mu ne bi ma koy defar sama dëkkandoo laa woo, Yàlla mi ñu tiim xam na, parce que damaa xam ne ñoom dañoo man yàpp mu ñëw boroset ko defar ko ba mu jekk xorom ko. Fi mu ne yàpp woo daa ñor mu gàddu ci ba xolom sedd. Xam naa yàpp week ak ni ma ko doon expliquer tabaski gi dem na ba may laaj naan ma man bu ma bëggoon a nekk musulman, ma ne ko loolu moom dépendre na ci yow. Tey Alessandra sax mu ngi may laaj loolu. Loola xam nga tey jii nii maanaam Yàlla may ñu feet boo xam ne feetu bége la, yooyu dafa neex. Xam naa moom it comme ni ñuy kii di wax ci sunu jabar yu bari yi, parce que dama ko ni man madama ngi nii, mais dama ko ni man fi mu ne Brésil gi bëgg naa fi ñaar ba ñett. Waaw, mu ne ma loolu na ko sa jabar d'accord. Ma ne ko kon yéen loolu seen loyer bañu ko, seen jabar yee ko bëggul. Mais xam nga bi ma ko naan ñun musulman ak yooyu, mu ne ma man sax de damaa bëgg a nekkub jullit. Gis nga billahi Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mais di leen wax ni daal dëkk bi ñun ñoo ko bokk, te wax dëgg si Yàlla dañuy ñaan Yàlla rek mu jag. Yéen imaamu nervi yi nag dinañ ñëw ci yéen, imaamu nervi yi, imaamu nervi yi dinañ ñëw ci yéen. Dëkk bi dafa am ay imaamu nervi, am ay imaam yoo xam ne nag dañuy wax rek te Yàlla tax. Yéen Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla def ngeen yàgg fekkee Tabaski gi lu baree bare. Yéen imaamu nervi yi nag, yéen moom Yàlla na leen Yàlla bàyyeeg gone yi, Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Yéen da ngeen a war a gudd fan de. Yéen moom imaam yu dëgg yi sax maanaam ñooñu garaawul, buñ dee Yàlla na Yàlla taxawu seen ginnaaw, defal leen jàmm, te xam ne moom Yàlla ngi leen di teeru barsàqul illaahi, seeni ruu dina gisanteeg yonent bi. Mais yéen imaamu nervi yi, yéen moom dañuy ñaan Yàlla ay kalaafu Moustapha Jaxate geeg imaamu nervi yi ak ay El Hadj Diouf, yéen dañuy julli di ñaan Yàlla mu saxal leen fi. Yéen du ngeen gaaw a dee léegi, parce que yéen dañ leen di weddi, dañ leen di weddi, ngeen teg ci seen bët te nekk ci dëkk bi nag dootu leen mën a wax, ñu leen di mitital. Yéen mitital yéen leen, yéen torturé yéen leen nar a torturé sax moo gën a metti yi Macky Sall di def. Yéen duñ leen tëj ci kaso yi de, yéen duñ leen tëj ci kaso yi. Gis ngeen lii Sonko am, gars yi di ko garder, yéen du ngeen am lool de. Yéen dëkk bi day pare, yéen ay tëj seen bopp. Yéen comme li ngeen naan Sonko na dem def boppam prisonnier, yéen moom yéen ni ñuy leen di yéen non yéen a gën a garaaw leen nday ñëpp. Yéen duñ leen barricade, duñ leen tëj, mais yéen ay tëj nday seen bopp. Yéen ay jekki-jekki ba nit ñi seen dëkkandoo yi xam ne yéen ñii manqué ngeen nekk, manqué ngeen naan, parce que mënu leen a génn ndeyam dem ci marché yi, mënu leen a demati nday fenn. Yéen li leen di dalay gën a metti. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm nag. Di nuyu nag sama mbokk Touba yi. Tey damay nuyu sama mbokk Touba yi, parce que sama waa mbokk Touba yi da cee bari ñoo xam ne sama waajooju naan góoram sëñ Saliou, góoramu sëñ Saliou. Gis nga sëñ Cheikh Mbacke ndeysaan Ibnu Sëriñ Saliou, Yàlla na Yàlla yokk aw fanam, Yàlla defal ko jàmm, moom ñoom sëñ Mourtala Saliou ñëpp, ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla taxawu leen. Gis ngeen lii ñu def, seen baay da koo yàgg a def. Man am naa mag joo xam ne, am naa mag joo xam ne fi mu ne tey jii nii maanaam mook sëñ Moustapha Saliou, sama mag jooju ñoo bokk benn baay. Mais ba muy ànd ak sëñ Moustapha Saliou di ko dawalal Ndakaaroog fépp ci àdduna bi, booba judduwuma. Waaw, muy Pape Lay Gajaga. Ñi nekk ak sëñ Moustapha Saliou war ngeen koo xam, kooko ñoo bokk benn baay, ñoo bokk benn baay. Teraanga ji sëñ Seex defal Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, sëñ Saliou Mbacke waajuram yàgg na koo defal sama baay Papa Gajaga mooma di sama mag, ñu bokk benn baay. Saa bu masaana jóge Touba tey jii nii di Tabaski si Malika, sëñ Saliou da koy jox ab gàtt mu indil ko sama baay bi ñu jur. Kon yéen nag ñi xamul di telli telli di wax ak ay nit nekk ci seen ginnaaw di jël malete état bi bëgg a tëj suñu gémmiñ yi jaare ko ci yéen, da ngeen di sonn dong, da ngeen di sonn dong. Maa ngi dégg benn taalibe Kara boo xam ne ndeysaan bi sëñ Muntaxa waxee lii mu wax ndeysaan ci Touba pour mu moom boppam, am yenn nit yuy live ñëw di ci wax naan loolu d'accordun ci, mu nga génn naan man de damaa yaakaaroon ni ñi nga xam ne dañoo contre yoon wi sax buñ waxee loolu dañ ciy ànd nangam sàngam, mais yéen ndekete yéen a ngi bàyyi xel Touba nangam nangam. Loolu rek dalaa dafa war a def ci ak yow njuumte, yow miy wax loolu ni nga war a réfléchir xalaat xam ne ñii kat ndekete du nooni yoon wi, ñii kat ndekete noonu du nooni Touba, ñii kat ay soppey Touba la, ñii kat Am na lu leen naqari ci dëkk bi, déglu leen lan mooy seen jafe-jafe ci dëkk bi, mais du ngeen toog fii di défendre Macky Sall ci défendre goo xam ne Modou Kara leen ko sant ci pet. Parce que maa déglu sëy Bamba, yéen ñëpp a ko xam, nga xam ni bërki démb bi Sonko defee discours am, mu nga tegi xaram sa ginnaaw di tooñ. Moo wax, gis na dem dégluwaat ay vidéo am di wax naan waaw, Cheikh Ahmadou Kara mu tedd mi, xam nga moo ne waaw, président Macky Sall mu ngi liggéey, mais liggéeyam li tax mënta feeñ dafa amul ñu ko défendre ci réseaux sociaux yi. Moo tax yow nga yor sa téléphone, sa TikTok boobu di dem ci teer beeg fu ne. Xam nga wax jooju da ngaa wax ba dugal sa bopp. Loolu lan lay tekki? Mooy sëñ Modou Kara moo nañu yéen sama waa kër, dem leen défendre Macky Sall ci réseaux sociaux yi, bàyyi leen ay caaxaan. Kon yéen lépp lu ngeen di ñëw di ko défendre Macky Sall, di ko wax beneen opposant boo xam ne dafa gis am ñàkk gis-gis ak Macky Sall, kooko bu meree day jàpp ni yéen kilifaam ngeen attaqué. Nan lay def? Day attaqué seen kilifa. Kon yéen da ngeen di tooñ sëñ Modou Kara mi ngeen ni moom ngeen gëm te xamu leen ko. Yow loolu sëy Bamba yaa ko wax, yaa taxaw fii ni sëñ Modou Kara moo wax loolu, ni Macky Sall mu ngi liggéey mais dafa amul ñu ko défendre ci réseaux sociaux yi. Kon bu sëñ Modou Kara waxee loolu, yow mi nekku njabootam nga jug te sëñ Modou Kara yàgg a taxaw naan waaw, am na boo xam ne fii la taxaw, man Kara damaa gént marché mu sante bu kees lëngoog Macky Sall di dox ba yàgg Macky Sall soppaliku Ousmane Sonko. Affaire comédie yooyu ma ñëw tudde la nag Baye Pël Mbàkke, man sama doomu bàjjan nga, dama lay doomu bàjjanoo, dama la koy jox ba mu neex comme ni ñu koy joxee muy neex nii, da ngay toog yow it ñu la koy jox ba mu neex. Sunu doomu bàjjan nga, sunu doomu bàjjan nga, noonu la demee. Kon di wax sa ñoñ léeg-léeg bu ñuy wax li ñuy wax nan koy xool bu baax a baax a baax, parce que kooko bu demee ba xelam jox ko ni kat moom lii sëñ Muntaxa wax, ñun activistes yi de dañoo waroon a ñëw ànd ci naan waaw Touba nañ leen bàyyeeg seen bopp sax nangam, duñ ko def. Parce que Touba ci Sénégal la bokk, ni Casamance bokkee ci Sénégal, Ndakaaru bokk ci Sénégal, Bargny bokk ci Sénégal. Lu ci nekk ci àdduna rek dañ koy waxtaane. Mais loola li tax ñu koy wax, dañoo am ay soppe Touba, am ay dëkkandoo Touba. Tey sama kër gi ki ma fi dëkkal ak sama soxna mu ngi nii, doomu Baay Mbàkke Madina loola dan Ah, xanaa kii xam ngeen ko.
Waaw. Siyaare waa Touba ñëpp.
Ah.
Bégge Baye Mbacke Madina.
Ah, kii doomu Baye Mbàkke Madina loola, baayam bi ko jur ak Baye Mbàkke Madina loo ñoo bokk benn baay. Yéen waa rajo Sénégal ëtt, yéen waa rajo Diaspora ëttu Sénégal, xam ngeen Baye Mbàkke Madina loo. Ah, yéen waa groupe inauguré talaatay inauguré, xam ngeen Baye Mbàkke Madina loo. Doomam laa dëkkal nii, bin dëkkee ba léegi nekk nekkin bu rafet. Chaque jour ci lan la ñuy waxtaane? Alquran ak sunna rek la ñuy waxtaane. Sunu débat yépp lool la. Sénégal gu baax, imaam yi nan yokk seen taxawaay, waxkatu dëgg yi nan yokk seen taxawaay. Te tey Yàlla da koo may baay boo xam ni ñépp a ko xam ci àdduna. Tey ñi nekk ci bari na muudu muudu yoo xam ne Baye Mbàkke Madina loo gindi na leen. Noonu tey Baye Mbàkke amee waar tey ci société bi, jàpp ci côté boo xam ne tey muudu muudu yi bari gis naa seenu gindeeku tey taxawaay bu Baye Mbàkke am la. Kon ñi nga xam ne tamit dañoo jaar fi nga xam ne tamit dañ faa gis yoo xam ne tamit buñ ci yeewul ña cay jaar ñu am ci ay loraange, moo waral sunu wax ji ak ñeneen ak ñeneen di wax bàyyi leen ay caaxaan. Ñun dunu yoonu, dunu noonu yoonu murit, dunu noonu yoonu Cheikh waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, dunu yoonu waa noonu waa kër maam Limaamu ganu bokk, dunu noonu waa kër Cheikhul Islam ak Cheikhul Cenaba ak Seydi Hadji Malick. Ñun du noonu kenn. Ñun xam nga ñan lan nekk seeni noon? Mooy saytaane yi nga xam ne dañoo dëkk kër sëñ Touba, ñooñu sunuy noon lan. Saytaane yi nga xam ne ñu ngi boof kër maam Limaamu, sunuy noon lan. Saytaane yi nga xam ne ñu ngi boof kër maam Cheikh Ibrahima Fall, sunuy noon lan. Te saytaane yooyu nag santuñu lenn lu dul Mbàkke lan sant, sant Fall, sant Caw, sant si, bokk ci njaboot gi, nekk ay saytaane yuy yàq xeex bi. Loolooy dëgg. Nekk ay saytaane yoo xam ne dañuy yàq diine ci. Loolu nag ñun ci sunu biir buñ bokkee yëfi dañ koy waxtaane comme Sénégal gii rek nin ko bokkee, comme Talla Gadiaga mais di meeru Malika, nga xam ni baayam bi ko jur di Demba Gadiaga ak sama baay Mamour Gadiaga, tey seen baay yi ñoo bokk ndey ak baay. Mais ma am courage tey ni mu ñàkkee courage ñu jox ko dëkk bi 20 at mënu koo defar, di pasar pasaree alalu dëkk bi, ni laa amee courage bokk ak moom benn baay, jàkkaarloog moom naan ko Talla, mu ne ma ah, ma naan ko kattal sa ndey di liggéey dëkk bi. Talla mu ne ma ah, ma naan ko doomu xaraam nga. Talla Gadiaga mu ne ma ah, ma ne ko ku jara toj sa cottu nga ndey nga. Talla Gadiaga mu ne ma ah, ma ne ko ku daqaar sa ndey nga. Parce que bu ko kenn waxul, man mi bokk ak moom ma wax ko. Loolooy dëgg. Nañ leen waxante dëgg te bàyyi ay naafeq. Baneen bi may wax nag, yenn tiktokeur yu bari dinaa leen jox ndéwénal ci tabaski gii ngir Yàlla xam leen seen bopp. Kaf gi reegi am na solo lool. Ñun muudu muudu yii léeg-léeg ñu nekk ci stress goo xam ne wax dëgg si Yàlla dinañ ree tuuti, mais nag Dee leen, dee leen, dee leen, dee leen xam li nga xam ne tey mooy sunu wareef. Am na ci booy bu naan Moodu xawma, day def lu am solo, mais yow Moodu, sa yeel yooyu dinaa damm ndey sa yeel yu sew yooyu di mel ni ay ngay mel ni wetaa wet, parce que damay xool fi nga nekk ay mbaaru ñax. Yow Moodu, damay gis booy kii ci pëj bi néeg mbaaru ñax bi ngay nekk. Mu wóor ma ni seen dëkk boobu dañuy am problème mu engrais ci nawet bi. Mu wóor ma ni seen dëkk boobu dañuy am ay problème mu jiwu. Mu wóor ma ni seen dëkk boobu tey jii amul ay robinet yu mel ni robinet yi Ndakaaru yi. Ay forage ngeen am, yor ay mbaam di jukki ci teen ba. Jafe-jafe yi seen waa dëkk boobu léeg-léeg day ñëw ci TikTok bii, ñëw ci réseau yi, sa YouTube bii ngay ubbi, pas di ci comédie, di ci ut xaalis, del wax ci jafe-jafe yi dëkk bi. Man booy Malika damay ñaf seen ndey de, man moom nii laa mel. Man moom nii laa mel, damay téegal seen ndey bu baax, parce que ñoo bokk dëkk bi, bokk xeex bi, bokk lu ñuy def. Buñ ko fowee, comédie gi, kaf yi, ree yi neex na torop, mais Moodu, bàyyil xel tey jii ci seen waa dëkk. Tey seen dëkk bi damaa bëgg nga xam ne Sénégal, usine ciment yi nekk Sénégal, amul benn matière boo xam ne dañ koy jéggaani bitim réew, lépp ci biir réew mi la am. Kon tey war naa mën a fexe tey ba ciment yomb tey jii nii, maanaam ba seen néegu ñax yooyu lépp nekk ay taax. Loolu damaa bëgg ngeen xam ko. Comédie bi ci réseaux sociaux yi dafa bari. Ñun sénégalais yi, lépp lu ñëw tey jii ñu jël ko ak comédie, lépp lu ñëw tey ñu jël ko ak émotion, lépp lu ñëw tey duñ ci am benn jàngat boo xam ne moo tax tey sunu politiciens yi ak sunu yenn imaamu nervi yi ak sunu yenn sëriñu nervi yi tey mën a ànd ak politiciens yi ñu leen di ger, ñu ñuy rey, parce que taxawaay bi ñu am la. Parce que lépp lu ñëw duñ ko étudier, lépp lu ñëw duñ ko xalaat. Moodu, man ngay kaf, man ngay ree, mais léeg-léeg man ngaa mel ni Baara mi nekk Touba. Baara moomu, xoolal wax yu am solo yi mu ñëw, bu ñëwee ni Baara réew mi nangam nangam ba wax ndeysaan ci 300 000 yi ñuy jox tiktokeur yi. Bàyyi leen jaay seen ngor, bàyyi leen loolu, bàyyi leen tey alalu àdduna yi tax tey ngeen di def loo xam ne tey ëllëg, parce que yéen ñii di ko def ñëpp, li ngeen gëm mooy Sénégal nii la mel, Sénégal du mas a dem, loolu ngeen jàpp. Mais bis dina ñëw yéen ñëpp ngeen nekk ci gàcce, nekk ci yaraange, parce que sénégalais yi léegi dañoo éveillé. Moodu, boo xoolee, waxuma la yow, mais sa mag bi topp ci yow, sa mag bi nga xam ne ci moom nga topp, possibilité bii nga am ci réseaux sociaux yi amu ko. Tey sa baay tey jii nii mu juree ay doom, tey possibilité bii ñu amee tey jii si jamono, xoolal sa baay tey baayam tey sa baay amu ci accès. Kon bis bu ngeen ci amee accès, fexe leen dëkk yi ngeen dëkk, village yi ngeen dëkk, ngeen éveillé nit ñi. Mais tey bul génn, attan ngaa génn tontu ma ñun waa village yi na, parce que yooyu ngeen di def ab xaalis ngeen di ut ci seen compte yi ak seen YouTube yi. Man nag nekkuma fii di dàggasante, bu dee jot maa leen ko ëpp, ñàpp seen ndey laay def. Man moom ñi ma bokkal xeex bi sax laa gën a mën a ka attaqué ñi ma bokkutal xeex bi, parce que yéen il faut que ñu leen di critiquer, il faut que ñu leen di jubbanti, il faut que ñu leen teg ci yoon, parce que sénégalais dafa mbaame ba mu ëpp, te mbaam nag kenn du ko dóor ak xiir, mbaam aw yet lañ koy dóor. Moo waral booy Malika am taxawaay bii. Man damaa radical de, damay doxaan seen ndey bu baax. Nekk leen nit, nekk leen nit, nekk leen nit, te seen village yi jafe-jafe yi askan wi am foofu ngeen di ko wax. Live bi nag fii laa ñëwoon tey di ko yemale, di jaajëfal activiste yëpp, di rafetlu seen taxawaay, di leen wax ni cocktail molotov yi dee leen ko ngegenoo, dee leen ko ngegenoo, briquet bi dee leen teg ci tànku lal bi, dee leen ngegenoo jaas yi. Fi mu ne tabaski gii Sénégal, heureusement ñëpp génne nañ seen jaas yi, daas nañ ko, daas ngeen paaka yi, yooyu yëpp ay arme la, parce que ñun amuñu ay arme. Buñ amoon ay kalachnikov ñiy jeex nan. Nan jug jàkkaarloog ñoom. Élection yi moom Macky Sall sax xaj, Sonko day bokk, incha allahu rabbi ñu fal ko 2024. Bu dee Sonko moom da ngeen a pare ni du dem ci élection yi, ñun sénégalais yi dañoo pare pour Sonko bokk ci élection yi par la force. Mu neex leen da ciy bokk, mu naqari leen da ciy bokk. Ay procureur nee na ay Sonko nañ ko jëleeg, ay bind nañ seen mandat da rek joxe leen ñu dem jëli ko, ñu xeex xeex bi mu jeex. Da ngeen a war a ñëpp seen nday, dëggal seen bopp, dem jëli Sonko. Wuru leen ko woon a bàyyi tey jii sax, maanaam nit di am accès cité kër góor gi ba sëñ Cheikh Saliou di ko joxum xar. Sonko da ngeen koo waroon a xañ jàmm, xañ leen Sonko jàmm, ñu xañ leen jàmm. Waaye yéen xañ leen ko jàmm, ñu xañ leen jàmm. Seen wax ji dafa bari, nekk fi di comédie, di ruumandaat yenn yi ci seen journalistes yi di ñu divertir. Ñun yooyu dañ cee sonn. Dëggal leen seen bopp. Kon ñun nin taxawee di dëggal suñu bopp, ñu def nday dëkk bi léegi ab dóom. Dëkk bi moom ñoo gaaw ci def ko dóom. Ñun patriotes yi ñoo gaaw ci jaxase dëkk bi léegi, arrêté ko dem beeg dëkk bi, taal dëkk bi. Sonko ngi noonu, yéen a ngoogu, jël leen ko nag yóbbu ci kaso bi. Dëggal leen seen bopp, dëggal leen seen bopp. Gis nga ni ma leen ko waxee woon, billaahi bu Sonko amutoon jàmm ci tabaski gii, gis ngeen tey ni ngeen defee seen yëfu doomu xaraam yi. Yéen Antoine Diome, Grande Mosquée ngeen dugg fa ak seeni mbaraakis yooyu, ay cocktail molotov moo leen fay génne ak ay day yu tooy xëpp.
Ñoo leen gën a pare, ñoo leen gën a yegg. Da ngeen di may Sonko jàmm, ñu may leen jàmm, ànd ak yéen jàmm ci réew mi. Tey nag loolu laa ñëwoon di live ko. Ñi nga xam ne maa bokk ak ñoom xeex bi nag, ñooñu maa ngi leen di jéggalu samay juum, samay rëcc-rëcc. Mais ñi nga xam ne waa kër ñàkk jàmm lan bokk, ñooñu seen cottu ndey, seen dëjëw ndey, katt leen seen ndey ci julli Tabaski gi. Jox naa leen seen ndéwénal, katt leen seen cottu ndey, fekk leen seen baay muy julli ngeen xàmp dampal bi, seen dëjëw ndey. Yéen duma leen may dara, ñu katt seen ndey ngeen, parce que bokkuma ak yéen xeex bi. Mais yéen ñi nga xam ne damaa bokk ak yéen xeex bi, bokk ak yéen mag ñu baax ñi, bokk ak yéen ak ak yelleef yi ci dëkk bi, maa ngi leen di jéggalu rëcc rëcc yi, di leen ñaanal jàmm, di leen tuubal bu baax a baax a baax a baax. Mais yéen ñi nga xam ne mooy loolu, ay doomu xaraam ngeen, baaluwuma leen tey, baaluwuma leen ëllëg. Seen cotto nday, katt leen seen nday, lijjantiwuma leen, parce que bono tax tey ngeen dem ànd ak waa kër ñàkk jàmm. Ay doomu xaraam ngeen, du ngeen dërëm.